Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al xadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaaba mboolem seen, di ñaan ngërëmal yi Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotteeku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa ko nu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wu màgg wi ñu nekk te mooy weer rabiul awal, di weer wi nga xamee ne ci la njub juddu, ci la yërmande juddu, di weer wi nga xamee ne mooy sangub weer yëpp, ndax ci la Seydina Muhammad mi gën ñëpp feeñ. Mu feeñ ci bis bi nga xam ne bokk na ci bis yi gën, muy bisub altine. Kon nag noo ngi fas yéene ànd ak yéen ci benn bayit ci bayitu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ci bayitam yu neex yu gàññar yooyu. Te bayit wi mi ngi ci Jasbul Xuloob. Xam ngeen ne Jasbul Xuloob xasida téer ak gàmm la, xasida ak gàmm la, xasida ak tagg yonent bi la ci jikkoom, ci meloom, ay jaar-jaaram, ci ganek addinaam, ci ay xar baaxam, ci ay muxjisaatam. Bayit woowu nag mooy ahmaduna rahmatuna xaamiduna nicmatuna mahmuduna farxatuna wal joodi musir rayami. Bayit wi dafa fees dell ak ay tagg, di bayit wu yéeme. Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu di ci tagg yonent bi ci ay melo yu màgg, mu def ko muy ku jiitu ci mbindeef yépp, ne mooy ahmaduna, mooy ki nga xam ne mooy mawdi hamdina wa faxrina, mooy barabu sunu cant ak sunu pukaréew. Rahmatuna mooy sunu yërmande, mooy kadob yërmande bi Yàlla jox xeet yépp. Waaye xaamiduna mooy ki ñu xamal cant ak dellu Yàlla njukkal, te moom de waxtu wone ci dappetu dafay sant boroomam. Waaye ni'matuna mooy xéewal gi gën a màgg gu Yàlla xéewale humanité gépp, gu Yàlla xéewale mbindeef yépp. Waaye mooy mahmuduna, mboolem jikko yu ñu sant, jikko yiñ tagg ci moom la daje. Waaye farxatuna, kooku mooy sururu qulubina, mooy mbégtem sunu xol, mooy buntub sunu texe. Xam nga ne lii aw tagg gënu koo jotal, aw tagg gënu koo neex. Mu ne wal joodu mustir yami, mooy tabuk yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, day gàccaal, day not, day dafa kawe tabuk taw, tabuk waame woo xam dafa continuer. Kon Seydina Muhammad moo gën a gàccaal ak taw, te wax na ko feneen wal joodu min sakbil bardi soo xajarin ca raaya. Ah, cey Seexul Xadim. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tedd nga am du dog mukk. Kon gis nga bu ñu jàngetee bayit wii ci wàllu balaaxa, ci wàllu badie, dañuy fekk muy sëñ bi def ci at takraarul fanni yi. Gis nga naa ahmaduna xaamiduna rahmatuna xaamiduna nixmatuna mahmuduna farxatuna. Loolu mooy at takraarul fanni yi di wane ne jikko yépp dafa dellu ci xeetam wi. Son bu neex lay jox. Am na lu ñuy wax aljinaas watti baax, am na ci bayit wi ci diggante ahmaduna xaamiduna mahmuduna. Waaw, ñoom ñett baat yépp ñoo bokk cosaanoo ci benn baat te mooy baatub alhamdu, waaye nag dañ ko indee ci siyaaxaatin muxtalifa. Loolu nag di dolli bayit bi aw taar. Allahu akbar. Loolu la ñuy tuddee at tafannanu lafsi yi, nga xam ne benn baat danga ci lim al mustaqaat yi ci xaro yu bari. Te Te mooy lépp rek mu ngi jublu alhamdu ak almatu, tagg ak kañ. Taraaduf am na ci, tadarruj am na ci bayit bi, rahmatuna ak nixmatuna ak farxatuna. Nga gis ni sëñ bi di defee tadarruj, tàmbalee ko ci yërmaande, dem ba ci xéewal, yóbbu ko ba ci bégte. Mel ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala an day wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mooy balluwaayu yiw ak banoor ca tàmbaleem, mooy yërmaande cig matam di mbégte. Al muqaabala am na ci, te mooy tibaaxun maanawi yu rasul nag tibaax mubaasar comme didul maana, waaye muqaabalatun dimniya moo ci am. Ar rahmatu dafa jàkkaarloog al azab, an nixmatu jàkkaarloog al xirmaan. Al azab mooy mbugal, mbégte jàkkaarloog al xusnu te mooy stress. Mu wane ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande, xéewal ak mbégte moo indi yooyu yëpp. Kon ci contraire yooyu ci yonent bi la demee, muy mbugal ak xañ ak stress. Waaye bët bi dañ cey gis al istiaara, li arab di wax al istihaara ak tashbih, nuruule. Rahmatuna, sëñ bi dafa àbb baatub rahmatuna ngir lan? Ne moom sallallahu alayhi wa sallam moo jëmmal jëmmi yërmande, te wax na ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónniwu ma la man Yàlla lu dul nga nekk yërmande ci mbindeef yëpp. Innama ana rahmatun muhdatun, yonent bi moo ko wax, muy hadis bu wér. Man daal duma lu dul ab kaddu bu yërmande bu sun borom xéewale, bu sun borom joxe. Waaye nga gis farxatuna ni mu ci def istihaara, du mbégte matière rek, waaye mbégte day waral mbégte ruux. Wal joodu musdi riyami, mu def ci tasbihun baliq, mu def tabug yonante bi mu kawe ma taw buy sotti, taw buy sotti te baax bal sax gàcce taw dafay rus ñu nuróole koog tabug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ko sëñ bi, wax na ko wal xaysu min sakbil joodi zoo xajalin cara iya. Moom itam téere gàmm bu neex la. Yàlla nañu Yàlla fayal Seexul Xadim. Bayit boo jël ci raaya, boo jël ci muxadamaat, boo jël ci miimiya, boo jël ci Hamad Suleyma, boo jël ci Fathul Fatah, boo jël ci xasida yi gàmm yooyu, bayit bu fi ne dafa gàññiru ne bayit wi gàññiroo. Yàlla nañu Yàlla fayal Seexul Xadim. Am na lu ñuy wax attibaax baynal maadi wal maanawi, am na ci xasida gi nga xam ne Cheikhul Xadim da cee boole ay maani yoo xam ne wàllu ruu la, rahmatuna, farxatuna, waaye mu boole ci ay maanaa yoo xam ne maddiya la, wàllu matière la, nixmatuna ak aljoodu. Kon lii dafay leeral matuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gu làmboo ci wet yépp ci tagg ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo ñëwee ci rafet baat yi am ci bayit wi, sàccu am na ci, nga xam ne naa yooyu xam nga dafay jox son bu neex. Ahmaduna, rahmatuna, hamiduna, ni'matuna, mahmuduna, farxatuna. Xam nga naanaa yooyu dafa neex lool. Nga gis ni mu amee ak tawaasunu sawti ci ahmaduna, rahmatuna, hamiduna, nixmatuna, yooyu yëpp ñetti dagg-dagg la. Waaye nga gis sëñ bi ni mu rafetalee séddale bi, mu toftale baat yi ci nosin wu équilibré te jege. Waaye bayit wi boo ko dee xool ci wàllu adab ak tagg, bayit wii xaaxida la bu fondamental ci tagg yonent bi, ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem mat yépp ci moom la daje, mooy balluwaayu yiw ak bënoor ñeel xeetam wi. Bayit wi dafa boole maanaa ci wàllu pas-pas, ne moom yonent bi xéewal la, yërmaane la, waaye boole maanaa ci wàllu ruux, moom kat mbégte la, contentement la. Boole maanaa ci wàllu jikko, mooy Ahmad, mooy Hamid, mooy Mahmoud. Xam ngeen ne lii du ko gën a rafet amul. Mu ñëw nag ci wàll goo xam ni xaribatun saxla la, jege te yomb, waaye nag dafay àgg ci xolob ki koy déglu di ci def jeexital. Lii nag secret la min siril madaihi nabawiyatil xadimiya, secret la ci secret yi taggi Cheikhul Xadim ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Goo ci déglu son bi day neex ba boo xamul lu muy wax sax mën nga caa jëlee ab jël. Allahu akbar. Waaye bayit bi buñ ko dee xool ci wàllu rafetaayu làngu arab, nga gis bayit bi sëñ bi sukkandikoo ci al istiqaaqu salaasi, te mooy hamdu rek, mu génn ci Ahmad, génn ci Hamid, génn ci Mahmoud, lépp ci baatu hamdu gi, lépp sëñ bi boole ñett yi ci biir bayit yi. Sëñ bi indi ci almajaas ci def gim def yonent bi raxma muy yërmaande, def gim def yonent bi muy furxa, def gim def yonent bi muy nixma di xéwal. Yooyu kon dafay jëmmal maxnaaru ci loxo boo xam ne ci langage boo xam ne wujju daan Yàlla. Kon bayit wi bayit wu fasaa la, waaye bayit la woo xam ne maxnaa bi dafa maxnaa yi dafa jege xol. Kon bayit wi bayitu tagg la, bayit wu yéeme la, boole na diggante at takraarul fan yi ak al jinaasul al istiqaaq yi, indi ci istihaara, indi ci nuróole, indi ci jinaas, feeñal ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaanal yërmande, mooy cosaanal xéewal, mooy cosaanal mbégte contentement, mooy cosaanal tab. Kon bayit wii bayit wu mat sëkk la min xaysul balaaqa wal badi wal maani wal ruhaniya, yëpp bayit bi da cee fees dell dell dell. Waaye boo ñëwee ci wàllu baatub naxwa, baatub ahmaduna rek nga jàngat ko ci wàllu luxa, Ahmad ismu tafdil la, jóge ci hamd nga xam ne mooy ki ëpp lu muy sant, waaye wala mu jóge ci siixa mubaalaxa, mooy ki nga xam ne allati yuksiru min hamdi, mooy ki nga xam ne daa bari lu muy cant, wala mooy ki yeyoo cant ci keneen ku dul moom. Mu bokk ci turu yonent bi nga xam ne rod na ci alquran, sunu borom wax baada audu billahi min alsheytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim, wa mubassiran bi rasulin yaati min baxdi ismuhu Ahmadu, ca suratu Safi aaya 6. Yonent Yàlla Iisaa ne maa ngi leen di bégal ci ab yonent buy ñëw ci sama ginnaaw, turam mooy Ahmad. Kon Ahmadu gii bay du tàmbalee rot na ci alquran. Kon ahmaduna mooy ki nga xamee ne moom moo jegewoo ci melaw cant ga gën a mat, ga gën a piire. Nun de dañuy pukkare woo ci moom ci mboolem xeet yépp. Maxanaa bi mooy yonent bi mooy ki gën ci ñi ñuy sant, mooy gën a màgg ki ñuy sant ak mooy ki gën a màgg ci ki sant. Te moom en même temps mooy ki ëpp cant jëme ci boroomam. Moom yonent bi làmmiñam daawul doñ di tooy ci sant boroomam ak tudd boroomam. Baatub ahmaduna boo ko jëlee ci wàllu tagg, ci angalu tagg ak adab, ahmaduna moom de yonent bi mooy ki gën a sant ci ñun, waaye mooy ki gën a cëru, mooy ki gën a ëpp ndam ak pukkare ci biir mbindeef yépp. Waaye moom mooy soppe ba, mooy ka jaglewoo aw xeetam. Dañuy pukkare woo ci Yàlla xéewaleen, xéewale gim leen xéewaleen ci ab yonent bu tudd Ahmad, muy teraanga ci ñoom. Kon ahmaduna mooy sunu yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo gën a yeyoo ak cant keneen ku dul moom ci mbindeef yi, waaye moom moo ëpp ak cant, gën a mat ak cant ca boroomam, moo dàq delloo njukkal boroomam. Kon kii mooy sunu ndam, mooy sunu taar ci kanam xeet yépp. Ahmaduna ba tey boo ko jàngatee ci wàllu luxa, ismu tafdil la, mooy ki ëpp lu muy sant, ci ëpp lu muy sant. Kon ñu déggee ci ne yonent bi boole na ci mahamid yi lay waral cant loo xam ne musta daje ci kenn. Ismu alam la, mu bokk ci asmaihi sharif numéro ci injil ak Tawreet. Kon mi ngi noonu, Ahmad daal mi ngi noonu. Mën nañ cee guddal, waaye dañuy bañ mu gën a gudd, nañ yem foofu ci turu Ahmad. Ñu ñëw nag ci rahmatuna, muy yërmande, mooy sunu yërmande. Sun borom nee na uma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, suratu Anbiya ayat 107. Yonent bi nekk soon yërmande ñeel jullit ñi rëpp, jullit ñi képp, waaye créature yëpp, mbindeef yëpp la nekk yërmande ci ñoom. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
Annabiyu mooy tajalli rahmatil ilahiya fil wujud, mooy manifestation yërmaande suñu borom ci mbindeef yi. Boo demee ci istilahul xaarifiina, ñoom noonu lañu gisee ar rahmatu, nga xam ne yërmaande googu dafa làmboo njub, gindeeku, jéggal, leer goo xam ne ci la Yàlla leerale xol yi. Rahmatuna kon mooy sunu yërmaande, mu def ci istihaara, mu def ko, mu def yonent bu nekk yërmaande joo xam ne dafa mel ne jëmm. Al mujaasal mursal am na ci, al muqaabalatu dimniya am na ci. Boo demee ci wàllu badiiyatul lafsiya, rahmatuna moom itam moo ko dafa dëppoog ahmaduna ak xaamiduna ak mahmuduna. Kon mu wane ne ahmaduna mooy mawdihul hamd, waaye rahmatuna mooy masdarul xayri bi tax mu yeyoo ñu sant ko. Ci wàllu tagg bayit wi day melal yonent bi ne moom kado la bu jógee asamaan, te moom bu nekkutoon yërmaane ñun duñu am ci ak gëm Yàlla. Mooy sababa suñu mucc ak suñu texe, mooy buntub Yàlla bi ñu ubbi ñeel ñu. Rahmatuna mooy yonent bi mooy almasharul akmal, mooy feeñuwaay bi gën a mat ci yërmaande suñu borom, muy yërmaane ju mat sëkk ñeel mi def yëpp, waaye yërmaane ju spécial guñ jagleel ñi gëm Yàlla. Mooy sunu xéewal ci àddina, mooy sunu xéewal ci àllaaxira. Kon ar rahmatul muhdaat la, moom la mooy yonent bi. Moo tax mu ne indama anna rahmatun muhdaatun, Cheikhul Xadim loolu lay junj ak wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Moo tax mu ne rahmatuna, mu indi sarixa bi nga xam ne moo organisé société bi, indi fi ak maanu, xamal ñu tedd ngay jikko, génn ñu ci lëndëm lëndëm réer, jëme ñu ci leeru xam-xam. Amuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo xettali xeet wi ci fawda, jëmaleen ci stabilité. Kon moo leen génne ci tasaaroo, indi leen ci ak bennoo. Rahmatuna baat la boo xam ne day yëngal xol, mu yëg wétliku ak dal. Moom yonent bi mooy wéeruwaayu ruux yi bu ñu jàqee, mooy mbégte, mbégte mooy secret mbégte bu ñu naagoo, mooy gidd bi gidee xol yi bu gërëmee. Moo tax tudd Seydina Muhammad ak di julli ci moom, moo ak di ko tagg, moo tax muy saafara li ci dënn yi, comme ni nga xamee ne yërmaane garab la ci am blessé. Kon baatu rahmatuna mi ngi noonu, mën naa gën a gudd waaye nañ ko yemale foofu ci baat boobu. Nga ñëw ci xaamiduna. Xaamiduna nag mooy ki nga xam ne mooy ñu xamal ak cant, mooy ki sant boroomam ci deppatu, mooy sunu royuwaay ci sant sunu boroom. Moo ko melal ne moom de ku tar la ak cant jëm ci boroomam. Moom yonent bi de kaan daana yokk, daana wax alhamdulillah hinda kulli mansilatin bi muy rañaan dem ci yonent bi. Moom mooy ki daan wax ne allahumma lakal hamdu hatta tarda, Yàlla cant ñeel na la ba nga gërëm, wala kal hamdu isaare, te boo gërëmee cant ñeel na la, wala kal hamdu baxda rida, ginnaaw ba nga gërëmee cant ñeel na la. Hadis bi Ahmad moo ko soloo, moo nu sunnaal ay askar ak ay ñaan yëpp yoo xam ne day tàmbale ci alhamdu. Waaw, moo tax turam nag mujj di xaamiduna, mooy ki ñu xamal naka la ñuy sant Yàlla. Teyit bu bis penc ba dana taxaw suñu borom cant ko cant koo xam ne kenn musu ko koo sant, moom la ñuy jox maqaamul mahmud. Kon yonente bi ci gis-gisu àngala suufiyanke yi, yonente bi mooy cosaanal cant yëpp, mooy sant Yàlla ci xéewal, di sant Yàlla ci natt yi, di sant Yàlla ci bépp xaal, ba ca buy ramm yowmal qiyaam aw xeetam, te mooy as-safahatul xusma, day tàmbale ci cant, Yàlla ubbi ko mu cant cant goo xam ne mosu ko ubbil keneen. Moo tax moom mooy alxaamidul akbar, moo xamal nit ñi maxna alhamdu. Kon baat bi xaamiduna baat bu am solo la. Nga gis moom itam mook Ahmadu ak xaamid ak mahmud ñoo bokk. Ahmad afala tafdil la, xaamid ismu fahil la, mahmud ismu maf'ul la. Ñett yëpp sëñ bi indi na ko ci bayit wi. Nga gis li ñuy wax attarabul mantiqi am ci, mooy ki gën a yooyoo sant mooy Ahmadu, xaamid mooy ki nga xam ne moom day sant boromam, mahmud mooy ki nga xam ne nit ñeeg malaaka yi dañ koy sant. Kon xaamiduna mooy ñuy xamal ne moom mooy royuwaay ci cant ak delloo Yàlla njukkal, mooy yonent bi. Waaye moo xamal aw xeetam buñ fàttali ngëneelu Yàlla, te dañuy sant Yàlla ci bu neexee ak bu naqaree. Yonent bi mooy xaamiduna, moo ñu xamal, moo ñu yar ci jaamu Yàlla ak cant. Kon xaamiduna dafa am tibaax dimni ak baatub mahmuduna bi nga xam ne mooy ñëw ci ginnaawam. Muy kon lu am solo, lu am maana, di wane alkamalul muhammadi fil jamhi bayna sifatayni. Kon daal xaamiduna mu ngi juñ yonent bi mooy roy waay ci cant ak delloo Yàlla jukkal ci mboolem xaal yëpp. Moo xamal aw xeetam naka la ñuy sante seen borom ak naka la ñuy dundee ak cant. Mooy cantkat bu mag ba nga xam ne yawmal xiyaam dana tàmbale ci sant sunu borom ba Yàlla ubbil ko ay cant yoo xam ne kenn musu ko caa jiitu.
Kon xaamiduna mi ngi noonu, baat la bu am solo ci biir bayit wi. Nga gis fatihatul kitab tàmbale alhamdulillahi rabbil alamin, juróomi saar ci alxuraan tàmbale alhamdulillahi rabbil alamin. Am na ci saar yoo xam ne ci baatub alhamdulillahi rabbil alamin la jeexee. Nga gis saar yo mujj a wàcc, suñu borom ne ko fasabbih bi hamdi rabbika ci suratu nasri aaya 3. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Ahmad, mooy Hamid, mooy Mahmud. Waaye ahmaduna, rahmatuna, hamiduna, waaye yonent bi mooy ni'matuna, baatub yërmande, baatub xéewal. Ad ni'matu mooy al ihsaan, mooy atiyatu, mooy alfadlu bi Yàlla di xéewale jaamam yi. Kon ni'matuna, yonent bi mooy xéewal gi gën a màgg gi Yàlla jagleel xéewal gi xeet wii, mooy bopp xéewal yëpp. Laqad manna allahu ala almuminina is baxasa fihim rasulan min anfusihim, Ali Imran aaya 164. Yàlla xéewal na ñi gëm Yàlla ngir yónni ci ñoom ab yonent bu bokk ci ñoom. Kon aaya bi dafa ñëw di texte bu leer di war ne yónni gi ñu yónni yonent bi xéewal la, te mooy xéewal gi gën a màgg. Waskuru ni'matallahi alaykum is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum, Ali Imran aaya 103. Kon ni'ma gi mooy barkeb risalaam gi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Kon yonent bi sallallahu mooy caabi xéewal gi gën a màgg. Te it xéewalu gëm Yàlla ci barkeb yonent bi la amee, xéewalu gindeeku ci leeram la amee, xéewalu jege Yàlla ci ak ram moom la amee. Kon ni'matuna dafay junju ne lépp lu ñu am ci yiwu saaxir ak yiwu baatin, ñu ngi ko amee ci barkeb xéewal gu mag gi, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Istihaara am na ci, majaas am na ci, xusnu tadaruj am na ci. Bañ mu gudd moo tax dama koy tudd noonu rek. Ci wàllu attawaasunu sawti am na ci, kon xusnu taqsim am na ci. Ci ni'matuna kon dañoo war a xam naka lañu war a santee xéewal gi, ndax yonante bi mooy xéewal gi gën a màgg. Kon sant xéewal gi daa war a nekk ci topp yonante bi ak bëgg ko ak màggal ko. Te it lii dafa dëppoog li yonante bi wax ne kenn ci yéen ak gëmam Yàlla du mat lu dul man yonante bi maa ko gënal boppam, gënal ko ñaari waajuram ak ay doom ak nit ñëpp. Xadis bi Buxaari solo na ko. Kon ni'matuna mi ngi noonu, yonent bi mooy xéwal gi gën a màgg gi Yàlla jox mi ne fi, mooy balwaay bépp yiwu addina ak alaxira. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Moo tax ñu ne amul xéewal ginnaaw gëm Yàlla xéewal gu gën a màgg xéewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy sababu gëm Yàlla ñëw ci ñun, mooy sababu alxuraan ñëw ci ñun, mooy sababu gindeeku ñëw ci ñun. Kon al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum islaama diina, suratul Maida aaya 3. Xéewal googu nag ci dëgg-dëggam mooy diine mat ci barkeb ci jaare ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ngëneelam. Kon yonent bi mooy balluwaay, feeñuwaay bu gën a leer ci wuññuk xéewaluk suñu borom gi ci xeet wi. Kon foofu danaa yem. Mahmuduna nag moom itam mooy mahmuduna, mooy yonent bi, moom la mboolem tagg yëpp daje jëm ci moom ak kañ yëpp. Yàlla tagg na ko lu njëkk nit ñi di ko tagg. Yàlla tagg na ko wax ne moom mahmud la, wa innaka la ala xuluqin azim. Lii de seede gën a ko mag. War a fax naa li zikraka. Tey mooy lënkale gi suñu borom lënkale turam ak turu Seydina Muhammad. Boo nee laa ilaha illa allah, faaw nga wax Muhammadu Rasulullah soo ko dugg ci lislaam. Kon kooku mooy mahmuduna. Kon kooku mooy borom maqaamal mahmud, moom la Yàlla di jox yawmal qiyaam maqaamal mahmud, nga xam ne bu ca toogee ñëpp danañ ko ñëwee. Xasa an yabxasaka rabbuka maqaaman mahmuda, suratul Israa aaya 79. Te mooy as-safahatul xusma, mooy maqaam moomu nga xam ne danañ ko ñu jiitu woon ak ñu mujjoon ñëpp danañ ko sant, ba ca yonent ba danañ ko ci sant, ndax Yàlla dana ko ubbil buntu ramb. Kon mahmuduna dafa junj junj bu leer naññ ne mooy ki ñuy sant ci àdduna ci ay meloom, waaye di ko sant ci àllaaxira ci ay maqaamaam. Hamid ismu fahila, mahmud mooy ki ñuy sant ci nit ñi ak ci malaaka yi ak ca Yàlla. Kon bayit wi daal bayit wu fees dell la, bayit wu rafet la, bayit woo xam ne la ca nekk ci tagg kenn mënu koo indi ba mat. Kon mooy ki ñuy tagg ci àdduna ci meloom yi ak ci jikkoom, ki ñuy tagg ci alxuraan ci jikkoom ak ci yëkkati turam, ki ñuy tagg ci àllaaxira ci maqaamam safaatul xusma, te mooy al maqaamul mahmud. Kon bépp tagg boo gis ci yonent bi, ka ko njëkkee mooy Yàlla. Yàlla tagg na ko ci alxuraan wa innaka la ala xuluqin azim, tagg ko ca almalaul ahla, te mooy inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi. Te jullig Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ci almalaul ahla.
Kon turam wii de Mahmoud nag, kon mooy cant gi Yàlla la koy def, malaaka yi di ko def, mbindeef yi di ko def. Ba ci sax lu njëkk ñu koy yónni, moom moo ne kon Mahmoud ci diggam ak aw nitam, moo tax ñu tuddee woon ko as-saadiqul amin. Mooy Mahmoud ku ñu sant ci diggante arab yi lu njëkk muy nekk ab yonant, mooy ki ñu sant ci biir jullit ñi ba ko Yàlla yónnee ab risaala, mooy ki ñu sant fa yonante yi yawmal qiyaam. Kon al maqaamul mahmud maqaamaam la, xasa an yabxasaka rabbuka maqaaman mahmud, maqaamam boobu kenn du ko ci fekk bis penc ba. Kon xaamiduna, mahmuduna, ahmaduna, ñetti melo yu rafet la sëñ bi boole ko ci bayit wii. Moo tax bayit wii dem feesee na mu matee, na mu doonee aw tagg wu gàññaru ci Seexul Xadim. Bayit wu jafe noonu mu mel noonu jafe na, waaye farxatuna mooy sunu mbégte, mu def yonente bi muy mbégte mi gën a màgg ci ñun. Qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi zalika falyafrahu, suratu Yunus aya 58. Fadlullahi am na ñu ne wax ne mooy islam, am na ñu ne mooy yërmaaneem te mooy Muhammad, am na ñu ne mooy alquran. Kon bépp mbégte moo gis ci àddina day dog, day deñ, ba mu def mbégte moo xam ne ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi moom la, moom mbégte muy dappatu la. Bég nañ ci giddiku, béggal ñu ci ak ramm, béggal ñu ci alwisaal ruuxu, ci mooy connexion bi ñu am ak ruuxam. Kon ahmaduna, rahmatuna, hamiduna, nihmatuna, mahmuduna, farhatuna wal joodi misriya bi mën naa yem foofu rek, ndax boo ko toppee mu gudd, ndax baat bu ci ne ci baat yii mën naa ci def ab émission, bañ mu gudd moo tax ma tënk ko nii, waaye baat bu ci ne mën na émission boo xam ne dana ma 30 minutes. Kon wal joodu musriya mi tabak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gàccal na taw waame, tabam gàccal na taw bi waame. Kon ahmaduna mooy ki Yàlla tànn ñu sant ko ci asamaan ak suuf, lu njëkk làmmiñ yi di ko sant, moom mooy taaru existence bi, mooy matuk cant, mooy sunu yërmande ji nga xam ne yaatu na xol yëpp, ni nga xamee ne wasihatil akwaan Yàlla yónni ko def ko mu nekk rahma, yërmande ñeel bi ne fi mooy rahmatuna, mooy dindi mboole métit yëpp ci xol yi. Waaye xaamiduna mooy yëkkati ay cant jëme ko ci maqaamam bu gën a kawe, mooy nekk ki njëkk a sant ñeel Yàlla, mooy ki njëkk a ki gën a matal maqaamam alxuboodi ak sukuru. Waaye mooy nixmatuna, mooy sunu xéewal, mooy ki nga xamee ne mu ubbi buntu ñu gindeeku, mooy xéewal gi gën a xéewal gën a màgg ci xéewal yi, mooy ajalul xataaya, may yi gën a may yi gën a màgg ci may yi moom la, moo jokkale asamaan ak suuf. Waaye mooy mahmuduna, mooy ki nga xam ne mboolem mbindeef yëpp sant nañ ko, te mboolem li waral cant daje ci moom, nim daje ci moom musta daje ci kenn ku dul moom. Mooy ki ñu sant ci asamaan, ki ñu sant ci suuf, ki ñu sant àddina, mooy ki ñu sant àllaaxira, mooy ki nga xam ne moo feesal sunu xol yëpp mbégte. Moom ak ganeek àddinaam baxjatul akwaan, mbégte univers bi la, yónni gi ko Yàlla yónni mbégte la, busraa la ci ahli sama. Tayit nag ramm gu muy ramm yomal xiyaam bu nit ñëpp jàqee, asafaatu ma googu mooy mbégte mi gën a màgg mi nit ñi di am, te loolu mi ngi am yawma yaqumu naasu li rabbil alamin. Mu jeexale ko nag ne tabak yonent bi dafay gàccaal waame wuy sotti ko rek, te taw sax dafay mujj rus ci kanamam. Tabam googu nga xam ne day dundal xol ni suuf di dundalee, ni taw di dundalee suuf. Kon daal mën na maa yem fii ci bayit wii nga xam ne mosuma gis bayit u ko gën a gànjaru. Mu tàmbalee ci sant ci melo yu màgg Ahmad, Hamid, Mahmoud, dem ci ay may ak yërmaane rahmatun nihmatun, dem ci wujdan wa faraxan muy farxatun, mu tëjee ko nag bi mashadin balaaqiin maxsuusin muy wal joodi musdir rayami. Yàlla ñu Yàlla fayal Seexul Xadim ci bayit u tadd u gàññru wii. Waaye kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca mat ga, ca taar ga, ca xéewal ga, ca yërmaane ga, ca sant ga, ca jikko yu rafet ya, ca melo ya, ca baax ga, ca taar ba, ca ëmbal ñëpp yërmaane, du fayoo, di jégale, di aji laabir joo xam ne nii, di aji lawet loo xam ne kenn kenn kuñ koy gam-gamleel ci yëpp amul. Yàlla ñu Yàlla fayal Seydina Muhammad. Yàlla na Yàlla xar sunu xol yi def ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak xadimam bii di ko tagg, nga xam ne bëgg leen, bëgg Sëñ Tuubaa mooy bëgg yonent bi, bëgg yonent bi mooy bëgg sunu boroom. Yàlla bu ñu sax di deñ ci ñetti bëgg yooyu.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.